Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Sëriñ Mbàkke Abdourahman am kàddu yu mu bëgg a fàttali sama mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis bi ñu nekk di màggal bis bi sëriñ bu mag bi ñëwee woon Tuuba. Fàttali goo xam ne mi ngi jëm ci li ma jàpp ne mooy li ëpp solo lu ñu war a fàttaliku ci loolu, mooy ci xutba bu ñuy wax xutbatu Wamshas ci sëriñ Mouhamad Lamine Diop ad-Dagani aminu sirri rahimahullahu taala yaxal ko, nettali na ca nettali bu jara jàpp. Jàpp naa ne mooy li gën a mat a jàpp ci ab taalibe bu di murit, ndax mooy ndigalul Sëriñ Tuubaa li mu mujj digal taalibe. Nee na 16 fan ci weeru Muharram, ama Wamsash, mooy 1346, nga xam ne ñaari fan la ca teg wàcc ab liggéey, ci sub gaawu la. Nee na ginnaaw bu mu julee tàkkusaan, li muy wax bi mu amee dibéer altine ca yooyoor la sëriñ bi wàcc ab liggéey. Nee na ginnaaw tàkkusaan ci la dajale nit ñi, laaj leen tey la ñaata fan ci weer yi, ñu wax ko ko 16. Ne na ngeen dal te dalal njaboot yi te wàññi wëndeelu gi ak génn gi, xanaa lu mënta ñàkk, ba gàmmu wala ba weeru gàmmu jeex. Noonu la sëriñ bi wax. Daal di wax ak nit ñi nag ne leen: yéen nit ñi, jaamu ji leen seen borom mi nga xam ne moo leen boyal ngir ngeen di ko jaamu. Waaye ñi nga xam ne Yàlla daf leen a yeewu, tënk leen ngir seeni wedd Yàlla mbaa seeni bàkkaar, jaamuwuñ Yàlla mbaa rafetaluñ jaamu ko. Wax ne bokk na ci àq Yàlla mi leen xamal ay ndigalam, te ndigal yooyu moo leen di yóbbu aljanna, di leen bégal mbégte moo xam ne du ànd ak naqar mukk. War na leen ngeen topp ko te topp ndigal yooyu ba na ngeen mën a, ndax ngeen mën a texe texe gu sax ba faw, goo xam ne ak texe di dootu ci topp. Ne it bokk na ci àq yi nga xam ne Yàlla am na ko ci yéen, moom mi leen xamal ay tereem, te tere yooyu di leen yóbbu sawara, di leen gàcceel, di leen teg naqar wudul ànd ak mbégte mukk. Na ngeen nangu ndigal tere yooyu te moytu ko, ndax ngeen mën a mucc mucc gu mat sëkk, mën a noppalu nopp gu sax ba faw. Daal di waxaat ne na ngeen jëmale seen yitte ak seeni xalaat ci ñaari mbir, mooy xam li ñu leen digal te di ko jëfe, xamit li ñu leen tere te ngeen di ko bàyyi. Kon jéem leen a xam, kon jàng ba xam say farata, li Yàlla digal nga tënku ca, waaye xam li mu leen tere nga ba ko. Nee na yooyu na ngeen ci jëme seeni yitte, jëme ci seeni xalaat, te téye ko nag ak na ngeen te ñaari yooyu na ngeen téye seeni loxo ñaari mbir yi: xam li ngeen war a xam te di ko def, xam li ñu leen digal te di ko jëf, xam li ñu leen tere te di ko baax. Nee na ngeen ko téye seen ñaari loxo, ndax nee na ñaari yooyu kat mooy xam-xame way jiitu ña ak mujj. Mooy lim ci jublu mooy ku mas a raw ci ñi fi jiitu woon ak ñu mujj, ci ñaar yooyu nga rawee. Ku mas a gën ci ñi fi jiitu woon ak ñu mujj, ci ñaar yooyu nga gënee. Nee na ngeen góorgóorlu ci julli yu juróom, góorgóorlu ci saraxe, góorgóorlu ci ñaan. Nee na lii la leen mujj dénk ci ngoonu ginnaaw takkusaani gaaw 16 fan ci weeru Muharram. Ba timis jotee, nee na mu dellu si. Bi mu dellu see, jànguloo Mouhamad Lamine Diop mii nettali, sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, njàl beenu Baqara. Nee na mu tàmbali ko ba ca Muflixoon de, mu ne ko taxawal, ne ko melokaani jullit yaa ngoog, ay ndab lañ yu ubbiku yoo xam ne bënnul fenn, loo ca def dana ci mën a def te dana ko téye. Kon waxin la ci ne jéem leen a mel noonu. Ne ko jàllal, mu jàll. Nee na ba ci walahum azabun azim, mu ne ko taxawal, ne ko yéefar yaa ngoog, ñi ngi mel ne ndab yoo xam ne ab yej lañ, dañoo tëju, dara mënu caa def, nangu def dara. Ne ko jàllal, mu jàll ba àgg ci wa maa yuxaadi'uuna illa anfusahum wa yash'uruun, mu ne ko taxawal, ne ko naafiq yaa ngoog, ñi ngi mel ne ay ndab yu ubbi ko waaye dañoo bënn, nangu na def waaye loo ci def du ci tag. Daal di wax ne sunu borom bi mu waxee ne yuminuuna bima unzila ilayka, melokaanu ñi gëm Yàlla de dañuy gëm lu Yàlla wàcce ci yow. Nee na li ci jur mooy alquranul karim. Daal ci teg ne ma unzila min qablika, nee na mooy la njëkk alquran ba bi alquran di agsi. Nee na xereñ xikma bi ne ci loolu nag mooy borom bi day tere parparloo ñi mu dale woon yahudi ak nasaraan, kon bàyyi leen parparloo. Kon mbokk yi, li ñuy dégg ci loolu ndénkaan boobu mooy Sëriñ Tuubaa lim ñu mujjee digal di ko taalibe yi.
Te ndigal leneen du tatut mu ñibbi aljanna mooy jàpp sharia te moytu farfarloo. Kon jàpp naa ne bis bi su teewee war nañu bàyyi xel loolu. Te li xikmatin ya'lamuha Allah, bis boobu moo dajawaat, ndax gaawu 56 fan la day woon. Ren jii gaawu la woon 16 fan. Altine jey joor yoor mu wàcc ab liggéey. Guddik àll ba ñu indi ko Tuuba, mooy guddi gi ñuy fas yéene màggal, muy guddik àll ba di 20 fan ci weeru Muharram, ci la ñu bisoon ci dëkk bu tëdd bi. Amit nag leneen lu mat a bàyyi xel, xam ba mu ñëwee ci dëkk bi radiyallahu anhu wa arda, te taxawaay yi kilifa yi njaboot gi taxaw ko, lii mu dénkaane woon te mu mujj ndigalam, yar ci taalibe bi, yar ci mbooloo, sunu boobu defal na ko ci ndam loo xam ne teel naa tàmbulee feeñ. Mooy ne ku toll ni Sëriñ Tuuba, xam ne taarix musu koo xam ci sunu taarix bu ñu xam, ku toll noonu, mbooloo mi ko toppoon, fiñ ko tegoon, bët biñ ko doon xool, mu xëy wan leen ginnaaw, ñu mën a ànd ak seen sago, ànd ak dal, kenn déggul benn saali ba li lislaam bëggoon lépp moom mu bëgg ko, ñu lislaam di ko defal ab jullit, ñu defal ko ko ci jàmm, ci dal, andi ko Tuuba, taxawu ko na mu gën a mate. Loola day firndeel ne moom ñam doon defar kon defaru nañ, ñooñu rek ñooy suñu royaay. Kon te lii xew jamono nii nag, li xew mel ni bu xewee la ñuy gis wuute nag. Kon mag ñi lañ defoon ñoom, andi nañu Sëriñ Tuuba nam ko santaane woon, defal ko li Yàlla bëgg ñu di ko defal ab jullit bu fi bàyyi ko. Sëriñ Bachiru Mbàkke doomam àndoon ak ñeneen ci oto ba, Mouhamadou Lamine Diop mii nettali ci la bokkoon. Bi ñëwee jëli maam Thierno Darou Mouhty, wax nañu ne oto Sëriñ Moussa ko jëli, jëli Sëriñ Abdourahmane Lo, jëli Sëriñ Mbàkke Bousso ak Sëriñ Mouhamadou Ndumbe, Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye jëm mooy ñooñu bokkoon nañ ci ñi nga xam ne teewoon nañ mbirum Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ak Mouhamad Abdullah Tandaxi, ñi ko doon defar ci lañ bokk. Oto boobu ñoo ko doon defar ak ñi leen doon jàppale ci njaareem. Njaareem lañ ko defare, ànd ci oto ba ñëw. Mouhamad ibn Abdourahman at-Tandaxi la tudd, maa ngi jégal. Bi ñu ñëwee ba defar ko ba noppi, Sëriñ Mbàkke Buso moo ko, ñu ko andee, Sëriñ Mbàkke Buso moo ko taxawaay, moo jiite taxawaay ba. Bi ñu noppee moo jiitu ca kër ga yi, mu dugg ca kër ga moom ak Sëriñ Ahmadu Ndumbe ak Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye jëm mooy Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye ak Mouhamadou Abdourahmane Tandaxi ñoo leen ko jotali. Ginnaaw ba it wax nañ ne Mouhamadou Abdourahmane moom muy dugg na ci biir ginnaaw ba ngir ànd jàppale leen ba ñu defaree ni lislaam santaane ba noppi, bay def lépp la ci war a nekk lépp, bay dem bay waaj a àggal te seen teg fajar jot. Nee na Mouhamad ibn Abdurahman moo jóg noddu fajar. Ñu nodde ba noppi, nee na dañoo bàyyi lañ doon def ñëpp dem julli. Dañu jullee suba ba noppi, ci lañ Sëriñ Mbàkke Buso jiite leen, ci lañ dellu si àggale lañ doon def. Ne Sëriñ Tuubaa lam bëggoon am na ko, defar ay nit dañu doon ay nit ñu nite, doon ay jullit xaqan, doon ay nit Yàlla yoo xam ne tiis wu jamono mën a indi ñu mën ko dékku dal, te it duñ sàgg ne mukk ndigal Yàlla yi. Du mbir rëy rëy it du tax ñu fàtte seen borom, du fa tax ñu fàtte ay ndigalam. Loolu wane nañ ko ci taxawaay boobu. Loolu nag jàpp naa ne lu rëy la ñu war a fàttaliku ci bis bi. Boobaak léegi 93 at la, 93 at, kon yàgg na yàggul. Suñu borom defal ko ndam lu toll noonu, njaboot googa des fi ba tey ñu mel noona ne fi. Kon nañu xam ne ñooñu ñooy royukaay. Lu coow li bari bari, lu yëngu bi bari bari, lu wuuteeg loolu rek xam leen ne bukkutul li sëñ jàngale woon. Ndigalam li mujj daal mooy fonk leen sharia, xam li ngeen war a xam te nekk ca. Liñ leen digal dem leen ngeen jéem ko xam te nekk jëfe ko. Liñ leen tere xam leen ko te ba ko te bàyyi parparloo. Loolu maa ngi koy fàttali sama bopp.
Di ko fàttali mbokk jullit bis bu tedd bi, ñaan sunu borom yokk ko ngërëm, yokk ko leer, yokk koy ndam, waaye defal ñu jàmmi àddina ak alaxira, dimbale ñu bañ mën a xentu mbooram ak mboor yi ñi ko toppoon te rafetal. Ak jéggul di baalu xaq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.